Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi lii nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxaw mbaa ku la dimbale.
Képp koo xam ne ni guddug Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñàkk nga fayda bañ wax ak yow nan la bidaa la nangam Am nga problème àddina.
Non, ñoo jëruñoo déglu.
Sëñ Tuubaa nee na ku màggal guddig Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yii mu wax yëpp benn rek doy na ci.
Benn rek.
Falaa yu xaasabu xadaa.
Benn rek, benn rek.
Ëllëg kenn du la xisaab.
Bi sukkarin aw la xamee rek, yem ci rek, kenn du la xisaab yemal xiyam.
Walaw bi xadri dirhami.
Donte ab dërëm nga joxe it, fekk ñay gàmmu dem Masaalik rek, am sa benn dërëm jox leen, ni leen maa ko def ci guddi gàmmu, nee na ëllëg
Defaral sa meew mu baax, def ci sa pasti.
Akay.
Yéene ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yéene ciy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir bëggale ko sangam.
Dëgg la.
Ñëw ba Masaalik, demal sax Tiwaawan. Ñun sax xam nga lu ma xalaat ñun, est-ce que ren duñ dem ci pencum Tiwaawan mi sax?
Akay.
Mu jox ñu podium.
Def fa guddi.
Mu firi xilaas.
Def fa guddi jàmm nga guddi gàmmu.
Waaw, xilaas.
Waaw.
Xilaas la ñuy firi mbaa tey siir.
Kon jox nañ leen dig daje.
Te Oustaz Mouhamed Mbaye yaag Oustaz Modou Fall wutal leen nu podium ci kanamu jumaay Tiwaawan. Fa la ñuy gàmmoo.
Incha Allah. Oustaz Assane Seck, woo naa la, maa ngi ñëw.
Wal kaffu ma darabat unsan wala zakaran.
ci Dëgg la.
Maa xaadiman haaba min xaybin walam yelumi.
Waaw, mu ne loxom ba tënkam ba mësu caa dóor góor, mësu caa jë dóor jigéen, masta ñàkk war ma mbindaan sax moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu sama baat bi neexoon ma ne la wal kafu ma.
Kon ma ne nii rek.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii nag mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Lii mooy bokkaale dëggantaan, ndax nga bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a jëf loo xamante ne da nga ciy séntu tiyaaba ba pare te doo ko jëlee ci Yàlla, doo ko jëlee ci yonent bi. Te lii Yàlla daf ñu ko tere ci ay Alxuraan bu leer naññ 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 naññ. Yàlla dafa wax ne baada audu billahi min ashaytaani rajim: am lahum shurakaau shara'u lahum min addiini ma lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen ma leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal, maa lam ya'zan bihi llah. Gis nga lii nii sew-sew bu rëy mi ngi ci, moom la ahlul bidaa nag xamul. Moo tax bu ñu waxee ne yéen da ngeen di jaamu ñii, ñoom ñu ne non non, ñun jaamuwuñu leen. Te lii nii Yàlla jaamu la ko tuddee. Nit wax la defal lii di nga ci am tiyaaba nga def ko, bàyyil lii doo ci am tiyaaba nga bàyyi ko, te fekk dëppoo wut ak Alxuraan, dëppoo wut ak sunna. Su fekkee dafa dëppoo ak Alxuraan, dëppoo ak sunna, loolu amul benn problème, dalaa jottali santaane Yàlla. Waaye gàmmu saxul ci lislaam. Sëriñ bi wax ne gàmmu yow kenn du la xisaab, mooy boo dekkee yow daal keroog yowmal xiyam da ngay dem directement dugg àjjana. Loolu la wax: wa man yuazim mawlida falaa yuxaasabu gada. Mu ne ku màggal bisu gàmmu kooku kenn du ko xisaab, kooku kenn du ko xisaab. Bàyyi li nga def. Mu ne kooku kenn du ko xisaab, mooy yow duñ la régler. Loolu caaxaan la. Beneen bi mu ne ku teewe bésu gàmmu màggal ko, yow dafa mel ni da nga teewe woon xare Badar. Allahu akbar, di xeex ak noon yi ba pare nag far sax nga dee ci xeex bi. Garaat boobu noonu, martaba yooyu noonu, ñooñu dee ci yoonu Yàlla am. Nee na yow boo màggalee bisu gàmmu rek yow garaat boobu ngay am. Allahu akbar, subhanallah. Gis nga aaya bii nii, Yàlla ne ku teewe bisu Yàlla ne ndax da ngeen am ñoo xamante ne da ngeen mel ni bokkaale ñu leen di yoonal ci diine gi ci loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Gis nga ko, ñoolu bokkaale Yàlla la ko Yàlla tuddee. Kon Yàlla ak yonentam ñoom ñoo war a yoonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax li tax ñu war koo déglu mooy Yàlla moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme yéen, waaye dama koy wax yu. Bu nekkoon wax yu bi ni kon kenn du topp ay ndigle yoo xam ne daf koy digle ne def leen lii Yàllaa ko bëgg ak yonentam ko bëgg. Non non, mi ngi Kon barakallahu fiikum. Looy wax dalil lu dul ne sëriñ bi nee na, yow kay Yàlla nee nag moom nga ñu war a wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk Daaru Sunna, maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waaye ñii de li ñuy wax si dëgg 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 ñoom sax gëmuñu ko, ndax ñoom seen jëm bopp tijaan yàgg nañ leen wax ne leen yéen la ngeen fonk moom mooy màggal ngeen fonk, fonko leen gàmmu, te donte fonk ñaar yëpp sax amul solo, amul njëriñ, mi ngoog. Te ñoom it tamit li ñuy wax ne sëriñ bi moom moo wax ne ku dundal bisu gàmmu kenn du ko xisaab ëllëg. Ñoom ñoo yey lu tax ñu laytaaye ci ne bul déglu ñi nga xamante ni ñoom ñooy weddi gàmmu. C'est parce que xam nañ ne li ñuy wax saxul, mais su fekkee li ngay wax kay ci alxuraan la jóge, ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge kay, jarul ngay wax ne bu leen déglu ñuy weddi, parce que loolu fa nga koy teg su boobaa day wër, day wër te wóor, mooy ci alxuraan lay doon, ci sunna. Waaye nag comme amoo leen dalil boo xamante ne ngeen koy teg ci alxuraan teg ko ci sunna, sëriñ bi ngeen mën a wax ne moom moo wax ne ku ko màggal bés bi mooy bésu gàmmu kenn du la xisaab suba. Su boobaa xam ngeen ne ñi dund alxuraan ak sunna dinañ leen laaj ñeneen lii lan mooy dalilam, ndax Yàlla yónniwul sëriñ bi ci ñun. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam feetewu ko, waxu ci benn ngëneel, saxaaba yi noonu tamit mi ngo. Kon lii nii waxu sëriñ bi la. Yéen taalibe yi nag bu leen neexee ngeen gëm ko, waaye ñun concerné wuñu. Ñun li ñu concerné mooy li wàcc ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom moo war a concerné bépp jullit. Naka noonu tamit yamul foofu, sëriñ bi dafa wax ne tamit ku teewee bisu gàmmu dundal ko, nee na dafa mel ni da ngaa shahid, mel ni da ngaa xare Badar. Loolu caaxaan la, loolu amul dalil. Waaw, ku teewee bisu gàmmu kay bàkkaar nga ci mën a jële, waaye doo am daraje koo xamante ni dafa shahid wala nga dee ci xare Badar. Mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ndax shahid moom ku koy def ci yoonu Yàlla nga koy def, mooy dee ci yoonu Yàlla, ñooñ ñoom ñoo ko def. Waaw, waaye bokkut ak dee ci bidaa wala nga dundal bisu bidaa, bokkul, doo ci am tus. Sànjum Yàlla nga ci am, rëbbum Yàlla. Lu tax nga ci am rëbbum Yàlla mooy c'est parce que da nga def loo xamante ni defloo wuñ la ko, Yàlla diglewu ko, màggal bisu gàmm. Naka noonu tamit roye woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, defu ko, saxaaba yi itam defuñu ko. Loolu moom moo tax nga ci am rëbbum Yàlla, ndax Yàlla mi ngi wax di ñu tëkku ci wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Na moytandiku koo xamante ni day wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy que ne nga ne da ngay màggal guddeem te fekk ni yoo guddi gi moom joxewu ci dara benn xeetu jaamu Yàlla. Waaw, mu ne nag na moytandiku di wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fitna dal ko, aw mbugal mu rëy di ko xaar keroog yowmal xiyam. Waaw, c'est parce que Yàlla dafa jàngale loo xamante ni moom la bëgg ñu koy jaamoo, ay nit di rëdd ay jaamu Yàlla, fent ay bidaa. Su boobaa li dal waa Sénégal dong moom mooy xew, mooy bàyyi sunna yi di def bidaa. Su boobaa kenn dootul jaamooti Yàlla, bidaa la ñuy def ak ay bokkaale Yàlla. Mi ngoog. Kon li ngeen waroon a xinte woo moom mooy que ne indi dalil, indi tegtal ci alxuraan, tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu leen ñu fi ñëw di ñuy wax naan ay wa man yu'azzim mawlida fala yuxaasabu gada, ay affaire yooyu noonu, loolu caaxaan la. Waaw, loolu caaxaan la. Ñun gëmuñu waxu sëriñ bi. Waaw, te comme ni ma ko waxee woon rek, yéen murid yi seen jëm bopp, yéen màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yitteelu leen. Li leen yitteel mooy ngeen màggal seen waa ji, moo leen yitteel. Mi ngoog. Moo tax des fois tijaan dañ leen di classe ci loolu, naan leen yéen ñun màggaluñu bisu Alaaji Malik, màggaluñu Maodo Malik, màggaluñu Cheikh Tidiane, waaye ñun yonent bi la ñuy màggal ak yu demee noonu. Loolu dañ leen koy faral di classé. Waaw, waaye loolu lépp a yem, naf shay benn la. Màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal guddi Alaaji Malik ak màggal guddi sëriñ beeg yëpp a yem, yëpp ay bidaa la. Yàlla jàngalewu ci dara.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ci tus. Beneen bi nee na day neexal tiijaan yi ne tee ñoo dem defee ji gàmmu gi fële Tiwaawan, waaw, wala di burdoo foofu. Tiijaan yi gëmuñu leen de. Tiijaan yi ñoom seen tarixa dong lañ gëm. Dañoo jàpp ne yéen da ngeen nekk ci alkande. Waaw, déggoo vidéo bi nga xamante moom moo fi jaaba jonge ci réseaux sociaux yi. Ñoom li ñu gëm wax nañ ko de. Ñoom nee nañ ko jàpp beneen tarixa bu dul tarixa tiijaan doo ci am fay, ay duma nga ci am. Waaw, te nekkoo ci tus. Mi ngoog moo tax reconnaître ñu tarixa murit mu nekk tarixa, déedéet. Waaw, yéen ngeen ñëw fii naa da ngeen di jéem a laamisoo li Yàlla di wax rek, taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk na yow seen xol yee wuute. Lii lépp nag pour jéem a mànkoo, pour jéem a nan la tudd, xeex ak ahlu sunna ak yu demee noonu moo ko waral. Te fekk ne yow fil xaqiqa ñoom gëmuñu sax li nga xamante moom la ñuy def. Waaw, ñun ñoo ngi fi de, ñun ay sénégalais lañ, xam nañ ne xew ci réew mi yëpp. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa bokkul ci.
Maaleykum wa rahmatullah, ñoo ñëwaat beneen yoon di leen siyaar. Ñii moom ay dajal lañ yoo xam ne ñoom sax xam nañ ne ay réeralaatkat lañu, ndax seeni poos ak seeni jëmmi moo leen yitteel. Ndax ci boo dégloo ci fin wax bi liñ ko jeexalee rek nga xam ne ay woyaankat lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënoon nañoo orienté seen waxtaan wi jëmale ko ci woy ak mbiru àddina te bañ koo def mbiru diine nag. Wax dëgg Yàlla, ndax ñi nga xam ne dañuy wax ne gàmmo bi daala ba pare retourné ne sëriñ diw nee na. Waaw kay, da ngaa waroon a wax ne ñi nga xam ne nee nañu gàmmo bi daala, yonent bi nee na wala Yàlla nee na, waaye sëriñ diw nee na. Léegi daal am na keneen koo xam ne dafay yoonal ci diine loo xam ne yonent bi yoonalu ko. Saraa lakum min ad-diin maa lam ya'shan bi Allah. Nauzu billahi min asheytaani rajim. Yal nañu Yàlla jubal.